Ñu jàpp leen dem tëj. Loolu moo amoon ci réew mi. Léegi nag réew mi, démocratie bi mi ngi dëgër ba xool leen, seetlu leen temps yi xew ci réew mi. Man ci ñi gënoon a sonal Macky Sall laa bokk, parce que man rek maay leader bi ñu fi dox di tirer ay bal. Même Ousmane Sonko tirer wuñ koy bal. Sonal nañ ko, jaay nañ ko doole, tëj nañ ko ci lu jaarul yoon, lu ne def nañ ko ko, mais topp ñu ko ci otom di ko tirer ay bal comme liñ ma def man. Kon man sonaloon naa Macky Sall, mais mosuma ko saaga, mosuma tudd turu Macky Sall wax fen fen, mosul am. Xool leen samay vidéo, mosuma tudd Macky Sall, tudd turam toftal ci fen. Waxuma la Macky Sall de, mais même premier ministre su Macky Sall. Mais ñii, xool leen temps yi télévision yi ak rajo yi ni ñuy tuddee fen fen, di wax kilifa gu toll ni le président de la République, di wax le premier ministre naan fen. Loolu xoola boobu reewande. Alors que ñun bi ñuy xeex ak Macky Sall, mosuñu ko def. Man Macky Sall lu ne dóor naa ko ci ay missile, mais dama koy jox cëram. Mais ñii respecté wuñ ñu, joxuñu premier ministre cëram, joxuñu président de la République cëram. Te pourtant sénégalais yéen a ngi koy gis, teg ci seen bët, mu leer nañ. Macky Sall kenn musta wax ci ñun wax ab moo boo xam da nga koy sàllalu sax, loolu mus ci am. Macky Sall la ñuy wax, mi ngi jaay doole, mi ngi tëjaate, mi ngi def lii, mi ngi def laa, mais kenn musta tudd Macky Sall wax fenn. Ñoom suba ak ngoon ñi ngi jël premier ministre bu Sénégal di toftal ci moom ay saaga, ñoom ñëpp ci télévision yi, surtout les télévisions en ligne, ñu bëri ñu ngi ko ci def ci loo xam tegul fenn, ci reewande gu méttee métti lañ ko teg. Te pourtant malgré loolu kenn demul jàppi leen. Man tey suba rek dégg naa koy wax léegi léegi tudd premier ministre wax lu ñaaw ci moom. Léegi ñoom dañ ko def mode, mode lañ ko def. Man dama jàpp nag, man sama position laay wax, ñi naan jàpp yi dafa bari, man dama jàpp ne jàpp yi bariwul. Dañ leen a war a jàpp. Képp ku taxaw saaga premier ministre, képp ku taxaw saaga président de la République, dañ laa war a tëj ci kaso bi. Man loolu laa gëm. Mais régime bi fi nekk, xamal tax loolu amul, mooy dafa am séparation des pouvoirs. Le président de la République Bassirou Diomaye Faye du woo benn procureur naa ko demal jàpp diw. Le premier ministre Ousmane Sonko rëy na woo nit naa ko demal jàpp diw. Léegi nag loolu moo tax ñooñu li ñuy def ci télévision yi presque bu ngeen xoolee dafa am désordre, parce que régime bi fi nekk contrôlé wul la justice, nekkul di jox justice bi ay ordre comme li Macky Sall doon def. Loolu mooy différence. Mais c'est contre ni mel nañ ni Macky Sall, kon kaso yi commencé waat na fees, parce que réewande gi ma gis fan yii ci dëkk bi ak ni nga xam moom la ñuy doxalee ak le premier ministre Ousmane Sonko dafa ëpp. Te képp kuy nitu dëgg xam nga ni ëpp na, dafa ëpp. Te pourtant ñoom ñëpp presque ñu ngi ci biti, kenn lañ ci jàpp. Ñoom ñu koy def ci télé léegi dañuy reetaan di saboter di saaga premier ministre te dara fekku leen ci. Yéen mos ngeen a gis premier ministre, xool leen ko fi muy def campagne am. Le premier ministre fépp fu muy dem pour wan leen ñi naan ay rupture amul, mais rupture yi côté boo ko xool gis ko. Yàlla xam na ku mënta gis nag mënul gis. Mais ñun Macky Sall bu daan dem, waxuma la campagne bi, Macky Sall bu daan dem tournée économique wala tournée politique, da daan jël GIGN, jël police, jël char yi yépp génn jiitu ko, dar ko côté bu nekk. Ousmane Sonko garde corps ñoom limousine ña ko doon garde ci bi mu nekk ci opposition bi, ñoom ñoo koy garde actuellement ci campagne. Man ay nit woo nañ ma ne ma Dame Mbodj, seen caravane bi Ousmane Sonko amul sécurité de. Man leen luy loolu? Ñu ne yow Ousmane Sonko amul gendarmerie ki police yu ko topp, loolu mooy lan? Man leen mais Ousmane dafa gëm ni comme day xëccoo ci politique moom ñeneen ñoo war a yem. Mais nag man dama gëm ni comme ba ñuy nekk ak Macky Sall mu yore armée am, yore gendarmerie am, yore police am, di ñu wut a rey, di ñu jaay doole, moo mënul woon ci ñun dara. Ñu yore ay garde corps ñoom limousine yooyu ngay wax ba rëcc ci Macky Sall. Jàpp naa ne bu ñu yoree réew mi, buñ ko nee ànd ak ñoom limousine dañuy rëcc incha allah. Kon loolu moo loolu rupture, parce que Macky Sall bu doon moom la buy campagne, police ak gendarmerie ñoo koy encadré. Ousmane Sonko mi ngi ci àll bi, amul benn policier, amul benn gendarme boo am si moo topp caravane. Te loolu rupture la. Amul benn dërëmu Sénégal boo xam ni, amul benn dërëmu Sénégal boo xam si dugal na ko ci. Dafa laaj ay militants. Dégg naa benn leader ci benn coalition mu ni woy ab leader boo xam ni day ket ba am 500 millions, kooku man jaaxaluma ndax man ba may am 500 millions yàgg na. Waa léegi ki nga xam ne moom daa nekk ci nguur, nanguwul a jël alalu nguur gi wax ay militants cotiser leen, ay militants cotiser ba mat 500 millions, mais loolu wanewul dooleem. Ousmane Sonko wanewul dooleem ak rupture. Yow say militant ñoo la nekk di la jox seeni moyen ba nga jël pouvoir bi, nga jël pouvoir bi, say militant continuer di la jox xaalis pour nga campagne. Mais lii du rupture. Macky Sall est-ce que mos na ko fay def? Bu doon Macky Sall la day tibb ci alalu réew mi dem campagne.
Beneen bi mooy su ngeen xoolee RTS la fa xew, mais RTS léegi gis ngeen ni mu équilibré. Léegi ñëpp la ñuy invité RTS, léegi dañuy invité opposition bi, opposition bi sax ñoo fa ëpp lay émission léegi RTS actuellement. Moo tax maa ngi ciy félicité mon ami et frère, le directeur général Pape Alé Niang, parce que Pape Alé est en train de faire un excellent travail. Parce que gis nga RTS, RTS dafay nekkal ñëpp. Mais bu njëkk nguur yi fi nekk depuis 1960, la RTS ne voulait jamais ouvrir ses portes à l'opposition. Pour la première fois ci nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, la RTS est devenue une télévision nationale. Léegi opposition bi ñoo fa ëpp lay émission sax la waa pouvoir. Mais loolu wax dëgg Yàlla, sénégalais yi nag wax leen nii ñun ak gars yi yamuñu, c'est pas la même chose. Wax dëgg Yàlla, loolu mooy dëgg, ñun ak ñoom yamuñu, c'est pas la même chose, nous ne sommes pas comparables. C'est Yàlla ak Yàlla la. Ñun ni ñuy xalaate ci politique ak ñoom bokkul. Ñun ñëpp ku ci nekk buñ la joxee responsabilité, dañ naan la liñ la dénk. Man mii barki Dembo Ndiaye bi émission bi meetingu Kolda bi jeexee, le premier ministre Ousmane Sonko dafa maa woo ne ma: "Daam, foo jëm?" Ma ne ko: "Ah, maa ngi xool de ndax du ma yegg ba Tamba." Mun ma: "Demal liggéey." Mun ma: "Demal ñibbi Ndakaaru nga liggéey." Donc ñun li ñu gëm mooy ñun ak gars yi yamuñu, ñun ak gars yi yamuñu. Ñun dañoo gëm ni réew mi dañ ko war a defaraat, réew mi dañ ko war a tegaat ci yoon. Kon nañ bàyyi caaxaan yi di ñu tëkkaleeg gars yi naan ay arrestation yi dafa bëri fii. Arrestation yi fi am, c'est des arrestations yoo xam dañoo def njombe, parce que taxaw saaga nit, il faut ñu jàpp la. Mais kan nañ fi jàpp te deful dara? Loolu amul. Ala ko bu njëkk Macky Sall day jàpp ñoom defuñu dara. Maintenant Ismaïla Madior Fall, Ismaïla Madior Fall moom bu amoon ni mbokk daañ ne ko Ousmane Ismaïla watawat. Ousmane Ismaïla Madior Fall bu amoon ni mbokk daañ ne ko Ismaïla watawat. Ismaïla, non seulement li ngay wax noonu wax na ko, mais dégg naa Ismaïla mu ni un ancien président de la République dafa war a am immunité éternelle. Mais wàllu ki fu mu ko jànge? Moo Ismaïla Madior Fall fu mu jànge loolu? Mu ni un ancien président de la République dafa war a am immunité éternelle, maanaam moom lu mën a def ci àddunaam kenn du ko topp dara dara dara. Ismaïla li mu wax noonu fu mu ko jànge? Waa léegi Ismaïla bi muy wax loolu, xanaa daa fàtte ñoom seen nguur ñoo fi tëj Hissène Habré. Nguuru Macky Sall, Hissène Habré nekk Sénégal ñu koy protéger ci nguuru Abdou Diouf, ñu koy protéger, Ablaye Wade ñëw di ko protéger, di ko protéger ba dem. Comme Macky Sall amul benn personnalité, ñu ne ko jugé ko, mu jugé ko. Avant muy génn àdduna, gis ngeen li ci ñëpp wax, panafricaniste yëpp liñ ci wax, Macky Sall moo toroxal Hissène Habré, ancien chef d'État, ñëw làqatu Sénégal ci ku xam sunu aada ak sunu cosaan, nga xam ne ñun ku fi ñëw dañ lay làq. Hissène Habré lu mu def baax na baaxul, loolu c'est un autre problème, parce que enjeu ya ko jëlee Tchad ñun xam nañ ko. Y avait l'implication de la France et les enjeux géostratégiques. Loolu moo tax mu jógee Tchad. Bi mu demee ñàkk nguur gi ñëw, duñ on dit pas qu'il était irréprochable, mais bi mu ñëwee Sénégal, Sénégal da koo làq. Te ñun kuy dóor doomam sax bu làqatoo ci kër, bu demee ba koo foqati, waa kër gi dañuy xeex ak moom. Boo doon dóor sa doom ba mu daw làqatu ci kër gi nga dendal, boo ñàkkee kersa ba dem dugg ca kër ga bëgg a roqat sa doom, waa kër ga dañuy taxaw xeex ak yow. Kon ñun dañoo taxaw làq Hissène Habré, ancien chef d'État, nguurug Ismaïla Madior Fall ak Macky Sall dem atte ko, jaay ko doole, ñu tëj ko ba pare. Tey Ismaïla Madior Fall moomun tey nee na ab président bu bàyyee nguur gi day am immunité à vie. Jarul ma ciy tontu, tontu wax ci tontu na bopp. Beneen bi nag, waaw, kooku jarul ta tontu sax, parce que kooku moom wax dëgg Yàlla njariñam bëriwul quoi. Kooku moom jaruma ci dugg. Léegi bu ñu amee beneen question ñu dugg ci.
D'accord, donc on passe la parole à monsieur Amath Bey de Univers Info. Amath. Vas-y.
Oui. Waaw, maa lay fay. Oui.
Alors Dame, dañ la dégg sànq say kàddu ngay gaaral ci Bougane Gueye Dany.
Oui.
Lan moo waral ngay acharné wu ci Bougane, d'autant plus que waxul ak yow, sa tête de liste lay waxal, Ousmane Sonko? Question boobu laa woon, merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf. Univers Info, rafetlu naa sa question. Gis nga waajooju, man wax dëgg Yàlla dama jàpp ne bu ma dee wax ci moom sax dama koy may doole, te man wax dëgg Yàlla gisuma njariñ lu tax ma war a wax ci moom.
Parce que ñun ñëpp mën nañoo d'accord ni wax dëgg Yàlla waajooj nag du suñu adversaire, parce que koo xam ni, déglu leen li ma leen di wax de, parce que acharnement mooy singali, mooy singali, du loolu nga wax singali. Waaw, mais booy singali nit kay day am lu mu la yàqal. Yow koo xam ne élection yi mu wax yépp ni ñu ko demal wuti parrainage, mënta am parrainage. Élection yi mu bëggoon a dem yépp mënta am parrainage. Mais ku am mënta am parrainage te ña amoon parrainage, déglu leen li ma leen di wax de, pour wan leen ni kooku il ne représente absolument rien. Maanaam moom dañuy dem élection, candidat yépp départandoo di wut parrainage, moom mënta am parrainage. Mais même ña amoon parrainage dañoo dem am zéro virgule. Kon moom ma am mënta am parrainage, bu demoon lu muy am? Est-ce que dégg ngeen wax? Est-ce que dégg ngeen wax? Dama ne dañuy dem élection, moom muy dem wuti parrainage ak i moroomam, mënta am parrainage ci élection yu bari, mësta bokk élection parce que parrainage la mënta jàll. Mais ña mënoon a jàll parrainage, bañ demee élection zéro virgule lañ am. Waaw, moom mi mënta jàll parrainage, bu demoon élection kon lu muy am? Kooku représenté wu lu bëri ba ñuy acharné wu ci moom, yàqaluñu dara parce que il ne représente absolument rien. Man bi ñu ko jàppee mu nekk Tamba, mu nekk Kolda, man damaa toog di ñaan. Tamba la nekkoon, may ñaan, may ñaan pour ñu bàyyi ko. Xam nga lu ma doon bañ? Comme moom élection yi fi am yépp day wuti parrainage, du am, ba ca fin ba du bokk, mu wër di wax fépp ni moom bu ñu ko bàyyoon mu bokk day jàll, day gagné. Léegi élection yi bu ñëw rek, bu ñu ko nee wutal parrainage du am ba du bokk. Bii élection bu ñu ko jàppee kon dañ koy may prétexte. Moo taxoon man ma bëgg mu bokk. Alhamdulilah, bokk na. Non seulement bokk na, waaye ma nga ca ab coalition sax boo xam si moom ñeneen a fa nekk. Kon coalition war na am doole, maanaam bu dee am na doole ak ñeneen ñi ñëw ñëpp ñu boole seen doole, kon coalition boobu élection yi nu jëm dafa war a wane doole, ndaxte moom ma nga fa. Mais nag leen ba le 17 novembre incha Allah ci ngeen di xam ne lépp dëgg. Gis nga waa ji doo dara. Et puis dégg naa ko démb ci conférence de presse am. Xam nga moom li mu war a def mooy bu amee ay mbokk moom it dañ ko war a wax ni alal jooju muy wax ni am na ko depuis des années et des années, na ci comp dem wuti formation, dem ñu jàngalaat ko, mu jàngaat tuuti, yokk xam-xam. Maanaam xam-xamam moo néew. Boo ko déggee muy wax ci niveau bi muy waxee, da ngay xam ni kii ndeysaan niveau bi mu nekk dafa faible. Démb maa ngi ko dégg mu naan un pôle d'avocat. On dit pas un pôle d'avocat. Avocat du pôle, c'est un pool, un pool d'avocat. Mu ne un pôle d'avocat. Xool, c'est-à-dire xàmmeewul koo xam ne xàmmeewoo pôle ak pool. Maanaam kooku niveau boobu ñun ñu taxaw naan dañ koy tontu, xam nga loolu affaire yabaate la quoi. Voilà, donc boo bëggee dëgg-dëgg daal, il ne représente absolument rien, il ne représente absolument rien, il fait de l'agitation. Xam nga moom dafa jàpp ni Ousmane Sonko li ko may doole mooy leen ko doon tëj ak a tijji. Xam nga lu mu fàtte? Ousmane Sonko du looloo ko may doole de. Xam nga Ousmane Sonko lu ko may doole du tëj ak tijji bi. Au contraire, loolu dafa ñëw firndeel li Sénégalais yi gëm ci moom. Ousmane Sonko daf ni bërët ci politique, wane ne man sama politique dama koy lal ci xam-xam, damay bind ay livres, damay dénoncer ay situation ba noppi di joxe ay firnde, di dem ci télé yi di wane ne il est compétent. Léegi Sénégalais di ko identifier, di wax ne mais regardez ce jeune là, mais il est bon. Maanaam dafa wane boppam par rapport à sa compétence. Régime bi gis ni kii non seulement mi ngi wane compétence, mais mi ngi wane éthique, mi ngi wane patriotisme. Ñu ni kii bu ñu ko bàyyee mu dem, nar na convaincre peuple bi. Kon nañ ko commencé kar, nañ ko commencé kar pour du dem. Kar yooyu ñu ko doon kar nag pour du dem, muy rëcc di mbëkkanteeg ñoom. Sénégalais yi di mais kii ñun nañ ko dooleel, may ko doole, nañ topp ci ginnaawam. Mais Bougane moom dañuy bëreet rek jaay reewande, moom jaayul leneen de, dañuy bëreet di jaay reewande. Kon nag kooku du sunu adversaire. C'est-à-dire que ku koy digal daal nee ko yoon wi Ousmane Sonko jaar ba yegg fi mu àgg nii wuute na lool ak li muy def. Sol say chemise yóbbu la comme ni ko Sonko daan defe, ak sóor sa casquette visé ko ba mu saf di Sonko Sonko. Ku yaakaar ne loolu moo lay may doole, da ngay nax sa bopp. Dama ni ku koy digal nee ko na bàyyi Sonko Sonkolo bi te tracé yoonu boppam dem. Mais tant que mi ngi Sonko Sonkolu, lu Sonko def mu jéem ko def, dama la du dem. Lii mooy dëgg. Ñun on a rien contre lui. Attention, Nous sommes en démocratie. Ñun li ñu bëgg, et Sonko l'a dit, Sonko dafa bëgg opposition bu am doole. Na dem opposé wu, ñu bàyyi ko mu opposé wu, mu demander à marcher, demander à faire des sittings, dem woo ay mbooloom. Dégg naa ko mu naan bi ma génnee mbooloo mu bari di ma tàllal ay loxo. Ban mbooloo mu bari ko tàllal loxo? Mu ne bi mu génnee ci prison bi mbooloo mu bari rek may tàllal loxo. Ban mbooloo? Xanaa dans sa tête. Donc amul benn mbooloo bu ko tàllal loxo. Moom li muy rêvé mooy li Ousmane Sonko amoon ci opposition bi, loolu lay rêvé. Loolu nag ku koy digal nee ko liggéey moo koy maye. Daa am jaar-jaar bu Ousmane Sonko am moo tax mu amoon mbooloo moom.